À tout le monde. Vidéo tay bi, maanaam ñi nga xamante ni dañoo bañ ku leen ajouté ci groupe WhatsApp, wala bu la see ajouté sax ñu wax la ko ba noppi. Léegi méthode bi ñu koy defee, da ngay dem WhatsApp. Après gis nga groupe yaa ngi nii, mais li ñu intéressé mooy da ngay dem ci trois traits yi la ci kaw, trois points yi. Boo ko bësee mu indi la paramètre, nga bës paramètre. Après nga dem compte, nga bës compte, nga duggaat ci confidentialité. Après nga wàcc ba ci groupe. Boo duggee ci groupe nag, da lay jox ñetti option: tout le monde, mes contacts wala mes contacts sauf. Bu dee tout le monde, ñëpp la mën a ajouté. Bu dee bi suuf moo ñu intéressé, boo ko bësee da lay jox numéro téléphone yi. Bu fekkee ne da nga autorisé ko mel Ablaye Samb ajouté la ci groupe, nga ko ci Ablaye Samb. Bu fekkee ne tout le monde, kenn du la ajouté, lii ci kaw ngay bës. Gis nga, boo ko bësee day après nga valider, nit duutu la mën a dugal ci groupe bu WhatsApp. Après gis ngeen, boo xoolee fii ci suuf, 1692 personnes, tëj naa leen sama benn numéro bi. Léegi nag bu fekkee nit def la bëgg a dugal ci WhatsApp groupe, tàggu la, nga ne ko ok. Léegi da ngay ñëwaat foofu, nga bës nit ki la bëgg a dugal. Supposons bu dee Abdoul Fatah, léegi nga décoché Abdoul Fatah, après nga valider, moom dana la mën a dugal. Ayca, kon nag à bon entendeur, ba beneen jamono, ba beneen jamono.